313 digital, nuyu nañu leen, mbokku internaute ak téléspectateur yi safoo sunuy programme. Na ngeen doxalee? J'espère que tout le monde va bien. Ak heure bu ngeen ñuy seetaanee, ngeen nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Jëmm ji ngeen de janool nag mooy Yaay Adama Sakho, gaa ñu di ko woowee maman nationale. Defe naa ne fu mu toll nii moom, réew mi kenn dootu ko présenté, macha Allah. Li ci gaa ñi di jooy sax mooy gëj a génn geek yooyu noonu, waaye dañuy def ne li gaa ñi di wax, wax waxaat du bëri wax, mais dañuy def bu actualité bi, bu ñu sentir ne actualité bi laaj na ko vraiment, ñu soog a ñëw def ak moom jotaay. Yaay Adama, nuyu nañu la bu baax a baax a baax a baax.
Vito, maa ngi leen di fay, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu, di nuyu Duudu. Di nuyu waa 313 digital, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Bijou Ngoné, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu daal ñëpp, chef beeg ba ci suuf, ñëpp maa ngi nuyu.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Bàyyiwuma kenn, maa ngi si jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp, ñu ci dalee kaw ba suuf, maa ngi nuyu ñëpp. Bijou Ngoné, Fatima, ñëpp maa ngi leen di nuyu daal. Ok.
Bijou, Bijou nga def, nga yokk ci ngóone gi, Bijou.
Waaw, maa ci yokk Ngoné, Bijou Ngoné. Bijou, maa ngi lay nuyu.
Bijou sa soppe la moom.
Sama soppe la, waaw.
Mais lan ngay wax sa soppe yi? Dafa mel ni sa waaw, Ndeya.
La voix d'or.
Waaw, Ndeya, waaw, Ndeya.
Maa ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax.
Nuyul Abdou Fall. Abdou Ak Mor.
Fall ak kii. Mor, maa ngi nuyu ñoom ñëpp, nuyu naa leen.
Sa njaboot gu sew gi.
Nuyu naa ñëpp ñëpp daal.
Macha Allah.
Macha Allah.
Mais dafa mel ni da nga demoon voyage. Yaa ngi woon Mbour fan yi. Lan nga fa jëlee peut-être, wala lan ngay yeggee njaboot ji nga fa bàyyi peut-être?
Maa ngi nuyu waa Mbour gépp, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu sama dëkkaale doom yi, maa ngi nuyu ñëpp daal. Waaw, ñi ma fa fekk ñëpp, ñi ma fa bàyyi, maa ngi leen di nuyu ñëpp.
Indaale nga ay yëf.
Yëpp laa indi, indi naa leen.
Ayca, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax. Actualité nag laa bëgg vraiment ñu waxtaanee tey. Ndax dafa am coow loo xamante ne dafa dal ci benn jigéen. Benn jigéen boobu nag tàmm nañu di gis peut-être yeneen coow, parce que yàgg na wax ay wax yu polémique. Muy Ndella Madior Diouf. Yàgg na peut-être toog ci télé naan nangam ak nangam, nangam ak nangam, nit ñi di ko def polémique, di ko coow vite fait, ñu jàll ci leneen. Mais bi yoon dafa am ay mbir goo xamante ne kër yërmande la. Mu ne dafa créé woon benn genre pouponnière, ba yor ci ay xale lu tolloog 40. Mais d'après bi ñu gisee ay vidéo yoo xamante ne ñu ko doon liggéeyal ñoo génne yooyu la vidéo, ñu gis ay xale bu feebar. Mais bi ñu demee ba ci yàgg, ndeke sax amoon na ay xale yu jote ñàkk seen bakkan, ñu suul leen. Am ay xale yoo xam ne dañ doon faatu sax, ñu teg leen ci barigo, def ci glace, ay yooyu noonu. Te moom li ma ci jaaxal, bu ñu demee ba ci biir sax dinañu wax moom yii yàgg na koo wax ci télé naan yor naa ay xale, yor naa nangam. Ba tey sax maa ngi seet benn vidéo boo xamante ne émission TFM la ko defee. Toog naan benn émission mama Zouleyfa, xaw ma xale bi nu mu tuddati, ne dafa deewoon, ñu dem bëgg koo autopsie, mu ne noonoo jaru parce que nunu bi moo ko nàmpaloon, tegu ko xale bi géex, affaire yooyu noonu. Mais coowoon Ndey ma Ndella Madior, ban jàngat nga ci am?
Lu ma metti, lu ma ñaawlu, lu ma metti, Vito, lu ma ñaawlu, ndax Yàlla dafa wormaal doomu aadama. Yàlla dafa wormaal bakkan. Keroog ba ma seetaanee vidéo bi, damaa jooy, ndax su ma xoolee lu mat 40 bébé toog tëdd, ku ci nekk sa ndey jegewu la. Ah, mu wóor la ni ñii ku ci nekk da nga am yaay, am papa, ñu teg leen ci benn béréb. Ñii xamoo dañoo xiif, ñii xamoo dañoo mar, ñii xamoo lu leen dal, ban métit moo leen dal, ñu tëral leen noonu, kenn solu ci yére. Lu ma ñaawlu la, Vito, lu ma metti la, lu ma metti la. Metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Parce que gis nga doomu aadama, Yàlla moo ko njëkk a wormaal, nga wormaal ko. Gis nga xale yi ni ñu leen sànnee noonu, mérito wuñu loolu. Ndax ñooñu xale yooyu ñu jël teg ko foofu, seeni yaay dañ leen a jur, boot leen, nàmpal leen. Kon ak situation boo mën a toll, ak metti metti boo mën a toll, jafe-jafe boo mën a toll, waroo jël sa doom di ko sànni fenn. Gis nga doom da nga koy téye. Doom même bu fekkee dafa am lu mu la handicapé, lu mu la yàqal ci sa dund, wala dafa am lu mu la nar a gàllankoor ci sa dund, téyel sa doom. Est-ce que xam nga Yàlla nee na ndax benn doom boobu kese laa lay may? Nga jël benn doom boobu dem sànni ko. Ëllëg nga bëgg doom, doom tëla. Doo xam doom boobu ci yan loxo lay mujj, foo koy wëri jee. Nga dundaale boobu naqar. Soo toogee di xalaat boobu metti, lu ma metti la, lu ma ñaawlu la. Te bu fekkee Ndella Madior, li ma dégg ak audio yi ma dégg, moom moo ko def. Audio yi ma dégg nit ñi di ko waxal ak audio moom bi ma dégg muy wax, warul téye xale. Parce que Yaay dafa foor. Gis nga, meen dafa foor. Nga jël sa soow mi jox ko sa doom dafa foor. Waxuma la dara, mu jël ay doomu jàmbur yëpp tëral. Ñu ne bu xale yi dee jooy, day daw jooy yi. Su xale yi xiifee, ñu tegal leen ay sombi ak ay baxalu jën. Loolu la ñuy wax. Dama dégg. Mais su fekkee dëgg la, def nga lu ñaaw yow Ndella Madior. Parce que ki nga xam ni dafa jaaxle, ñëw jox la doomam, dénk la ko, téyal ko ko bi sabilillah. Bés bu soxlaatee doomam, jox ko ko bi sabilillah. Parce que xëy na ay situation ñoo ko dab, mu ñëw jox la doomam. Mais kenn bëggul jur sa doom di ko sànni wala nga koy sàkkal menn pexe. Ñaaw na nag. May ñëw si ñi nga xam ne dañuy jur doom di ko sànni. Ngay jur doom di ko rey. Parce que bu fekkee du ma wax ñi nga xam ne seen borom kër dafa tukki, ñu jël wan lor seen ginnaaw, du ma ko wax. Parce que waxin boobu dafa xaw a ñaaw. Parce que ki nga xam ne dafa nekk bitim réew, toog bàyyi fi soxnaam, su wax jooju bu déggee wax jooju, ñu accuser ko naan ñi nga xam ni ñu seen jëkkër tukki ñoom ñooy ëmb di jël seen doom di ko joxe. Kooku du wax bu dëgg, du wax bu yenu maanaa. Ndax kat su fekkee sa jëkkër dafa tukki yàgg lool, ndogal dal la sa digganteeg sa jëkkër, wax ko ko. Su mënee continuer ak yow, mu continuer ak yow. Su mënta continuer ak yow, mu may la sa baat nga des ak sa doom. Ndax doom boobu boo ko jëlee pour di nëbb sa jëkkër da nga am doom, di ko nëbb dem sànni ji doom bi. Est-ce que di nga am ak doom sa jëkkër jooju nga koy nëbb? Xamuloo, Yàlla moo xam. Mooy bëgg nag képp ku ci am doom, na nga ko téye te Yàlla tax. Na nga ko nàmpal, yor ko ba mu màgg, nga dugal ko école, ndax ëllëg mën na la jariñ. Ëllëg kenn xamul kuy jariñ, ndax doo sama yaay da daan wax doom gejj la, da ngay weer, xamoo kuy weri bu ëllëgee. Doomu jaambur mun na la jariñ. Sa doom mun na la jariñ. Mais ñi koy def nañ ko bàyyi. Bu dee étudiants yi ñu ko taxal, nañ ko bàyyi. Ëmb nga, jëlal sa doom, buru sa dem dëkk ba wane sa doom, yaa jur sa doom, waneel sa doom, dama ko ëmb, parce que ndogalu suñu borom la. Gis nga des seeni nit. Lu Yàlla tudd sa jë bii, lu Yàlla tudd ne lii day am, munoo muusa ko waane ba du am. Il faut que loolu mu dal la. Parce que moom mi mu dal sax du sagoom, bu doon sagoom moom du ëmb. Day toog ba jëkkër fekk ko fa, li ko war a dal dal ko ci kaw jëkkëram. Mais li mu dal, li leen dal nii lu metti la. May ñaan nag na ci yoon dox, na ci yoon wax. Parce que kii ma dégg ay audioom, du warul yor doom. Ki ma dégg audioom warul yor doom. Waaw. Nañu delloo doom yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo jur xale yi. Nañu dellu ku ne ne ma sama doom mi ngi fi woon. Nga jël sa doom, bu sa jëkkër di continuer ak yow, mu continuer ak yow. Su lay bàyyi mu bàyyi la, su lay jàpp mu jàpp la. Bu fekkee da nga ñëwoon fii mbindaan si am war na lor, jëlal sa doom nga yóbbu ca dëkk ba. Ne leen kii sama doom la, lii da ndogal moo ma dal, sa yaay téye la wala sa tante wala kenn. Mais jël seen doom, yoree seen doom àq nag. Te kaay ma xamal la. Gis nga, képp ku yor xale nga sànni ko, xale bi nekk ci naqar, yow yaay ji doo mës a am lu la neex si àdduna. Da ngay daw ba dee rek, mais doo am lu la neex, parce que xale bi da nga ko yoreel àq. Loolu moo ma metti ci kaawu Ndella Madior.
Mais
May ñaan nag yoon na ci def lu war. Na ci yoon nañu dimbali li laay war suul. Li laay war suul nag, parce que li dégg li ma dégg dafa bari, yoon du ci def liggéeyam, nangam ak nangam, ku ne di wax. Damay ñaan yoon ngir Yàlla ñu jàppale ñu, ñu topp ko ba mu sës. Parce que xale yi am na ñeneen ñu leen jiitu, parce que ñi ñu wane yëpp ay bébé lañu.
Dëgg la.
Am na ñeneen ñu leen jiitu.
Dëgg la.
Ñi leen jiitu ñooñu año anañu? Fu ñu nekk, fan la leen joxee? Yan loxo ci yan loxo la ñu nekk? Ku ci ne ñu delloo la sa waajur. Mu dem ak doomam. Man daal loolu laay ñaan.
Mais coow li ba mu commencé, ñu gis Ndella di génne ay vidéo, di dem ci télé yi di ko wax, di def ay live, di wane bébé yi. Est-ce que état bi wala ñiy war wàllum xale yeeg yooyu waruñu woon dem dakkal loolu laataa mu doon yegg fii? Mais ñu bàyyi ba mu yegg fii, fu mu toll nii ñëpp bëgg cee kaas ak yooyu noonu.
Xam nga Vito, soo amee branlon ba pare, moom ku muus la. Dafa am xel. Macha Allah, dañ ne dafa kii, ça va pas. Mais ça va très bien. Ku am xel la. Parce que soo fekkee da ngaa dañ la jox ay bébé, nga jël ay borom barke, ay borom tur yu màgg, borom ay ñu borom xaalis. Ku ne nga tuddee ko doom. Xam nga tey problème boo am, ñooñu mën nañ la ci génne. Problème boo am, ñooñu mën nañ ci dox ay tànk ba nga xam ne fu muy mujj du nekk fu metti ci yow. Man loolu laa ko gisee nag. Ku am xel la, ku muus la.
Te paraît-il bu yoree xale bi ba xelu peut-être way jur bi dellu, mu ne xaaral ma dem jëli sama doom. Da lay wax ne lam ci def na nga ko ko delloo. Moo waral peut-être ñu doon laaj 2 millions yeeg 8 millions pour xale ak yooyu noonu. Te di liir naa ci benn journal ñu ne paraît-il am na benn bébé boo xam ne bi ñu ko doon jaay 8 millions lañ di def ci xale beeg yooyu.
Xam naa daal, su fekkee li ñuy wax dëgg la, su fekkee li ñuy wax dëgg la, lu yéeme am na Sénégal. Bu fekkee li ñuy wax daa wax dëgg la de, moo ko def, moo ko def, leeru ma nag. Mais nag Déglu naa benn soxna suñuy wax soxna Awa Fall, ku doon liggéey ak moom. Ndax yaakaar naa ne kooku kat du toog di waxal Ndella loo xam ni du dëgg.
Dëgg la.
Waaw, su fekkee moom li mu def moo ko li ñu ko waxal nii moo ko def. Def na jëf ju ñaaw. Parce que nit kenn du ko jaay. Bu fekkee ki la dénkoon dafa ñëw soxla, jox ko doomam. Bu fekkee dañ laa may, nga xam ne dañ laa may, ku la neex nga tuddee. Bu la ku la neex nga jox ko di ko am tëyal ma. Mais jël doomu jàmbur ci li ñu wax ne dafay jaay, dafay nangam, ah, ñaaw na de. Ñaaw na ba si kanamu Yàlla. Te nag bu fekkee am na, da leen xool mujjam.
Mujj kan?
Mujj Ndella. Bu fekkee liñ ko waxal am na, moo ko def. Bu fekkee liñ ko waxal am na, moo ko def. Te Yàlla rek tax nit ñi ko waxal ñëpp sosaluñ ko. Nañu déglu tey xool mujjam fu muy mujj. Parce que bébé yi boo leen xoolee sax sa yaram day daw. Parce que yow soo xalaatee sa yaay daf la ëmb 9 weer. Nga gane si àdduna, mu yor weenam bi di la nàmpal, di la toppatoo. Bébé yëpp kenn sa yaay jegewu la. Ay nunoo leen doon nàmpal. Loolu lu gën a metti loolu, lu gën a ñaaw loolu. Soo mënul neel mënuma. Mais bul engagé pour niñ li ñu ko waxee dafa am lu mu ci doon wut wala ci doon wut xaalis, moo xam lu mu ci mën a wut. Mais def na lu ñaaw, def na jëf ju ñaaw.
Mais ñoom it am nañ ci responsabilité. Ñoom Responsabilité c'est partagé.
Bu baax. Bu baax.
Ñoom ñu fa indi doom.
Bu baax a baax. Bu baax a baax, parce que Vito, man tey su ma duggee sa kër gii, ma gis fi naka su dul yoon noonu, te ma war la mën a kalaame, dinaa dem kalaame la si yoon. Mais soo noppee ba yëfi éclaté, ku nekk naan waaw, nii la doon def, nii la doon def, liggéey naa fa, nii la doon def. Kon yow bokkoon nga ci li xewoon, nga noppiwaale ko.
Complice.
Waaw, complice nga. Waaw, loolu la. Bokk nga ci li xewoon ci biir kër gi, nga noppiwaale ko. Complice am nga. Waaw.
Loolu it day tax ma dugg ci élection yi ñu jëm, ak wàllu xale yi réer, xale yi naan dañ leen di saraxe, xale yi naan nangam, parce que da ngay gis sax ay posts yi nga xamante ne ci biir internet beeg yooyu, nit ñi dañ naan élection yi jàpp leen seen doom wala yooyu noonu, parce que day am disparu yu bëri. Loolu est-ce que c'est réel, c'est vérifié? Ak tamit bu dee xale yi, lan la ñuy doyee ay xale yuy réer ci ay élection? Lan la ban xay njëriñ la xale yi mën a amal ñiy def élection?
Gis nga Vito, dinaa la xamal ñett. Gis nga lii di liir. Lii di liir, lii di xale bu am 1 an. Lii di xale bu am 2 at ba ci 4 at ba 5 ba 6. Loo ci bëgg ci alal am ko, loo ci bëgg ci falu am ko. Xale, xale laa wax ci ay cëram. Loo ci bëgg alal am ko, loo ci bëgg falu am ko ci xale. Man maa la wax lii, dara du ko dindi, dara du ko dindi. Am na 9 mois léegi. Am na 9 mois dama yónnee woon Assane benn audio. Bi ma ko yónnee audio bi, ma ne ko ci audio bi nañ ko vérifier, mi ngi si YouTube. Ma ne ko bu élection yi jegesee nañu téye xale yi. Surtout rawatina xale yu góor yi ndaw yi. Nañ leen téye bu baax a baax. Ma ne ko du yàgg dara dina am coowu takk der buy juddu. Coowu takk der juddu na fi. Dégg nga, boo ci laa ko waxee, coowu takk der fii ak fan yi néew di ngeen ko dégg.
Moo nekk François Mancabou ak Didier Badji.
Waaw, bi ñuy disparaître dem. Ci la avant dama ko def audio bi, même pas un mois loolu am. Gis nga cëru xale, cëru xale. Loo ci bëgg ci alal am ko, loo ci bëgg ci falu am ko, dara du dindi loolu.
La hawla wala quwwata.
Loo ci bëgg ci alal am ko, loo ci bëgg ci falu am ko. Léegi nag temps yi passé dama seetaan YouTube, dama dugg YouTube gis benn dëkk ci dëkku séeréer yii. Ñu ne dafa am benn xale bu ñu yeewu gis loxo bi ci benn sën. Loxo xale bu toll ci 4 at. Ñu gis ko ci benn sën, waa koñ bi yëpp génn. Ci YouTube bi. Bi ma ko gisee, li ma njëkk a xalaat, dama ne xale bi ana yaayam? Ndax soo toogee kat sa doom disparaître wala sa doom dañoo dagg loxo bi mu des këtit mu ngi dund. Di nga ñëw ne sama doom bi dañ ko jàppoon dagg loxo bi. Léegi xale boobu ci kan la nekkoon, lan yan loxo la nekkoon ba ñu kidnappé ko ba dagg loxoom ba teg ko ci sën boo xam ni ku yeewu gis loxo xale bi. Xale bi neeñ bu ñu tolloo ci ay atam mi ngi toll ci 4 at. Xale boobu ana waajuram, ana waajuram, fan la xale bi jógee? Fan la xale bi jógee? Gis nga Sénégal, li ñu war a wax moo bari. Li fi am moo bari. Nëpp nëppal bi moo bari. Nañu bàyyi jëf ju ñaaw. Ndax xaalis këyit rek la. Soo demee ca marché ba danga ciy faj sa soxla mu jeex. Soo duggee si bitiku naar ba danga ciy faj sa soxla mu jeex. Te ëllëg soo génnee àdduna du la topp. Dërëm du la topp. Lu dul perkaal bi ñu lay dencee ak parfum bi ñu lay suul, ak coton yu ñuy suul sa pax yi. Lépp lu nekkoon pax ci sa yaram, Ñu saañ ko ci.
ñu saañ ko.
Loolu moo lay gunge si sa bàmmeel. Te bu la nit ñi wanee ginnaaw, sa jëf moo lay fekk sa biir bàmmeel, sa jëf moo lay wéttali. Sa jëf ju bon moo lay wéttali. Sa jëf ju baax moo lay wéttali. Nañuy sóor loolu. Nañuy sóor loolu.
Nañuy sóor loolu parce que bu waxoon nga am na ñuy wax ba ciy wax ne am na lu ñuy jël ci Fas ak yooyu, am na lu ñuy jël tamit ci noddukat ak genre affaire yooyu noonu. Mais yooyu yëpp, est-ce que c'est vérifié? Parce que man yooyu dafay xaw a ëlëm sama xel mi man.
Gis nga, ku xamul xamul. Gis nga kii di làmmiñu fas buy ngaxal. Fas buy ngaxal, làmmiñam, catu làmmiñam. Boo bëggee ñëpp dégg la, dañ lay dégg. Kii du làmmiñu noddukat. Làmmiñu noddukat. Boo bëggee ñëpp dégg la, dañ lay dégg.
Xool wala xool.
Dafa am benn xale bu góor bu ma mës a woo États-Unis. Bi ma woowee, profil am, ma zoom profil bi, xool ko. Bi ma zoomee profil bi, ma ne ko: "Sëñ bi." Mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Yow, sa profil bi xam nga ko?" Mu ne ma: "Yaay Adama, déedéet." Ma ne ko: "Xamoo sa profil bi?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Sa profil bi secte franc-maçonnerie la."
La xawla wala quwwata.
Ma ne ko: "Seen signe la." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Maa ngi ñëw dindi ko léegi." Mu ne ma moom ci boppam. Mu ne ma: "Société bi ma nekk, tubaab bi dafa riche. Suñu signe société bi laa def profil." Ci la ko dindee ci saa si. Gis nga, wut alal bii ci réew mi. Nañuy xool seen traayu bàmmeel. Loo ci am, lu mu bari bari, da nga ko fiy bàyyi. Lu mu néew néew, da nga ko fiy bàyyi. Kon na nga rafetal sa wutin ba ëllëg booy dee kenn du la mbugal. Waaw, loolu moom moo am solo.
Loolu moo am solo. Vous êtes sur 313 digital. Ñoo ngi dalal kii di Yaay Adama Sakho, di waxtaan ak moom ci lépp luy actualité ci biir réew mi. Yaay Adama, dafa am lenn loo xamante ne nit ñi dañ ko doon faral di gis: les maras de Sonko, les maras de Sonko, diw mara de Sonko. Mais dafa mel ni dafa am tamit les maras de Macky wala les maras de l'État. Loolu it, ba jàngat nga ci am fu mu toll nii?
Vito, dafa am ñeenti mara, ëpp nañ ko sax, mais dinaa la ci limal ñett ñi gën a fës. Xaw ma nag mara ñan lañu. Mais dinaa la limal ñi ci gën a fës. Ñi ci gën a fës, ñuy génn lu bari. Te ruube moo leen tax a jóg. Ñi gën a fës di ruube, dinaa la ci limal ñett, mais du ma tudd seen tur, mais dinaa jaar ci seeni sant. Ma bàyyi leen sax internet yi. Kenn ki Fall la sant. Kenn ki Diouf la sant. Kenn ki Dramé la sant. Ñett lañu. Ñeneen ñi nag liggantiwu ma leen. Mais daal bàyyi leen xel, képp koo xam ni li muy wax waxu ko ci teeyu bakkanam la koy waxee. Ci nafsu bakkanam la koy waxee. Ci poosam la koy waxee. Bu leen ko may fii. Damaa julli tàkkusaan léegi ba pare. Dafa am benn waajoo xam ni waa ji chaque jour daf may pour naa mun naa ne semaine bu nekk daf may woo benn yoon wala ñaari yoon. Mu chaque jour daf may woo, su ma woowee ne may: "Ah, yaa Adama, ah, Mara di Fall de génnati na. Waxati na nii de waxat." Ma ne ko: "Sëñ bi." Mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Est-ce que yow mën nga maa bàyyil Mara boobu? Est-ce que mën nga koo bàyyi di ko seetaan, di leen di ko may vie, di may seen boobu vie? Est-ce que mën nga ko bàyyi?" Mu ne ma: "Yaay Adama." Ñetti yoon nag mu dima ko wax. Ci troisième fois bi laa ko dànkaafu. Ma ne ko: "Est-ce que mën nga ma bàyyil Mara boobu?" Ma wax ko nag Mara boobu lu ko tax a jóg. Lu ko tax a jóg, di ko benn bennal, di ko benn bennal, di ko wax lépp. Mu ne ma: "Yaa Adama, bàyyi naa ko." Léegi damaa julli tàkkusaan rek ba sëlmal, mu woo ma. Mu ne ma: "Ah, yaa Adama, ñi ngi raam de." Ma ne ko: "Ñan ñooy raam?" Mu ne ma: "Ñi ngi raam de, waa Sonko yi." Ma ne ko: "Ah, yàlla baax na. Raam nañu ñaan rek, yàlla baax na." Ma ne ko, mu ne ma: "Keroog ba nga ma nee naa bàyyi waa jooju, ci laa ko bàyyee seetaan." Gis nga ñooñu, ruubee moo leen tax a jóg. Li ñuy wax, li ñu reere sax fàtte nañ ko. La ñu reere woon démb, fàtte nañ ko. Ndax soo mënee taxaw ne Sonko du ne président, Bachir Diomaye Faye du ne président, képp ku bokk Pastef du ne président. Gis nga yàlla, gis nga yàlla, benn wan la lay wan ci groupe wala ci benn nit wala ñaari nit. Mais wala 10 nit wala 15 nit yoo xam ñëpp Pastef la ñu bokk, kenn du ci nekk président. Xam nga loolu xel sax daf ko nanguwul. Nañu bàyyi seen affaire yu caaxaan yi ñuy def. Gis nga, soo faree fenn, ne fii laa féetee, ñu xam ne yow fii nga féetee. Ngay wax sa aqulaay taala, wax li nga xam ne suñu borom dala koo wan. Mais bul sos sa sos wala di ruubee pour yàq xelu ñi nga xam ne dañoo am côté bu ñu fu ñu féetee wala dafa am ñu ñu bëgg. Ku ne am nga sa droit. Gis nga xol bi buy bëgg nit du la tàggu.
Dëgg la.
Ku ne am nga droit bëgg ku la neex. Ku ne am nga droit ànd ak ku la neex. Mais gis nga maara yi di ruubee, bàyyi leen ko. Li ngeen di wax tegu leen ko fenn. Li ngeen reere woon sax, li ngeen ndékkee tey sax, fàtte ngeen ko. Dara amu si. Dañuy ruube, ruube moo leen tax a jóg. Nañu bàyyi seen ruube bii ñuy ruube, di dugal ci Sonko. Gis nga àddina moo bari dil. Gis nga àddina dil la suba ba ngoon jot.
Nga wàcc tëddi, boo xëyaat solaat sa mbubb nekkaat ko ci.
Ah bon?
Lii yëpp dil la. Nañu bàyyi Sonko ngir Yàlla, bàyyi leen Sonko. Su ngeen ko munta ñaanal, yor seen kudus ñaanal Sonko, bàyyi leen ko ngir Yàlla. Ñi nga xam ni bëgg nañ ko te yéene ko lu baax, yéene ko jàmm, ñu yor seen kudus di ko ñaanal, mais pas ngeen di ruube. Dañ leen yónni pour ñuy ruube. Ñoom ñetti sëriñ yooyu ma leen
Mais ruube gi mooy?
Xam nga ruube bi mooy, comme par exemple tey bu fekkee yow yéen ñëpp da ngeen bëgg Sonko. Mu taxaw ni Sonko du falu. Bachir Diomaye Faye du falu. Ku ne Pastef du falu. Léegi bu amee koo xam ni bopp bi feesul, day bàyyeeku. Lépp lu mu naroon def du ko defati.
Dëgg la.
Loolu moo leen tax a jóg. Loolu mooy ruube bi. Loolu kese mooy ruube. Su ko dee nga ne sëriñ di waxoon na ko, parce que ki ma daan woo Europe dafa gëmoon sëriñ boobu. Ma ne ko yow ngir Yàlla sëriñ boobu mënoo ma ko bàyyil. Saa boo ma waxee danga ma naan ah yaa Adama diw génn na de. De waxati na. Ma ne ko la mu wax del xool fa muy mujj. Temps yee passé lan la waxoon? Sonko bu demee du am ndam. Mooy kiyam bii passé. Ba mu demee amul ndam. Moo tax ma ne ko lan la waxoon? Nee na woon Sonko bu dem bu demee du am ndam. Léegi ba Sonko demee amul ndam. Mu ne ma am na ndam kay. Ma ne ko kon jeex na, kii bu ma déggal ci waxam. Nañu bàyyi seen ruube boobu ngir Yàlla lay wax.
Mais diggante mara yi ak moodu moodu yi tamit, wala sëriñ si ak moodu moodu yi, loolu it jar na vraiment ñu teg ci xel. Du ma ne sax moodu moodu wala sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi bitim réew.
Moodu moodu yi ci ëppati sax. Ñoom ñoo si ëppati. Gis nga Vito. Gis nga sëriñ si nekk Sénégal, ni ñuy tax naxee moodu moodu yi sax dafa ñaaw. Dafa ñaaw, dafa jéggi day wa. Parce que Vito, su fekkee gis nga sëriñ dafa am côté bu mu baax, am côté bu mu bonee. Ndax su fekkee nit ki daf la yaakaar. Ne la dama di xoollu ci yow, xoollu ay mbiram. Gis nga xool seetlu dafa baax. Waxuma nag ku ne na nga dem ci sëriñ di wut ay ñaan, parce que gis nga sa ñaanu yaay moo ëpp ñaanu sëriñ. Waxuma ku ne dem ci sëriñ nga ne ko nag ma ñaanal. Mais gis nga nga xoollu ñu génnee loola sarax, kooku dafa baax si nit. Parce que des fois di ngay wut dara mu dëgër. Fekk sarax moo ko kale. Yàlla Yàlla rek laa koy seedeel. Fekk sarax moo ko kale, sarax bu tuuti boo ko defee fi nga bëgg a jëm nga jëm fa. Mais gis nga ñu nekk Europe dañoo sonn. Vito, ñu ne Europe dañoo sonn. Gis nga bu fekkee da ngay daw war a yónnee Sénégal. War a def ci sa bopp. Def sa jabar, def ci sa yaay, def ci say sœur. Nga wëlgatiku ne ay sëriñ nekk fee di la nax. Te ñi lay nax soo dégg soo diggalanteeg ñoom ba dugalale sa xaalis, dootoo leen déggati. Boo leen wooyee woo ba sonn, bu woo bi soofee ci ñoom dañ lay menace. Di la menace de mort, dama lay sànni kortak, dama lay nangam. Bu tombee nag koo xam dafa ragal, day bàyyi nga perte sa xaalis te fekk du mujj fenn. Gis nga ñi nekk bitim réew laay waxal, xool leen bu baax ñi ngeen di dugganteel, parce que ki lay menacé xëy na mun na am xam na dara, parce que lu bon moo gën a gaaw lu baax. Mun na am ki lay menacé am na lu mu xam. Mais dee leen xool ki ngeen di jox seen xaalis, parce que Europe dafa metti. Barki démb sama doom bu góor dafa wàcc, daal di ne ma, mu woo saraka bi téléphone ki topp si moom, ne ko maa ngi ni wàcc naa, maa ngi def su ma demee damay togg sama reer. Gis nga keroog bi mu rek toggee reer pare ba foto ko envoyé ma ko, guddi googu nelawu ma. Ñoom dund gi ñuy dund foofu, coono bi ñuy dund ba pare ñu wëlgati ko di leen nax, lekk seeni alal te du mujj fenn. Moodu moodu yi ci boppam, surtout ñoom waa Sénégal, nax leen yombul, mais moodu moodu yi nax leen dafa yomb. May ñaan nag moodu moodu yi ñëpp laay waxal, faatu faatu yi, moodu moodu yi, képp ku ne Europe te nga am yaqin ni kii daf lay nax nga bàyyi ko. Nga am xalaat ni kii daf lay nax nga bàyyi ko. Man maa ngi fi pour yéen. Lépp lu ngeen soxla ngeen bëgg ko dox, ku ma ci woo dinaa la ko doxal. Bi sabili laa nag. Wutuma ci dara, ndax man du ma defal nit di ci wut dara. Du ma wut intérêt. Pour Vito doxal naa ko fii, su paree na ma fay. Wutuma lu ma nit fay. Képp ku ci am jaaxle nga xam ni soo ko waxee sa mbokk mu gàntal la, wala nga koy nëbb sa mbokk, wala bëggoo ku la xamal dara, man yow Yàlla sama biir bii du lekk rek moo si dugg. Sama biir bii Yàlla defal ma, du lekk kese moo ci dugg. Képp ku am soxla ma di ko ñaan, képp ku am soxla, sama doom yëpp, parce que ñëpp doom yaay lañ may wax. Ñoo xam ne ñoo ma mag sax dañ ma naan yaay. Kon dañuy am soxla, am ñu soxla ñu leen jàppale. Da ngay gis koo xam ne day am ndoxum siti, wala mu am hémorroïde, wala mu am dara te du am ko ko liggante, du am ko lépp lu nit soxla woo ma, man maa la koy doxal, dem jëndal la ko, tegal la ko si GP yi. Mu yegg si ba ci te soxlawuma si ñaar dërëm bu ma nit di may. Séentuwuma si dara ngir Yàlla, parce que gis nga Europe, tant que doo dégganteeg ñoom doo xam ni ñuy dund. Dañoo sonn Vito, dañoo sonn ba fu sonn di yem. Ba pare nag ñu di leen di nax. Damay toog ñoo xam ne dañ may woo: "Yaa Adama, damaa feebar, yaa Adama, ñaanal ma." Nga xam ni yaakaar moo foor. Ma jël sama kurus ñaanal la. Gis nga boo tanee damay kontaan. Soo ma woowee, c'est que première woo ba nga ma woo damay jooy, dama naan kii warul feebar, parce que dafa bàyyi ndeyam, bàyyi bàyyi. Mais soo tanee ba woo ma damay bëgg, day mel dañ ma may ay milliards, day mel dañ maa dugal Àjjana. Damay kontaan parce que nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Nit bul dund si moom. Nit bul xalaat ni dama war a defal nit ki lii, Vito lii war na ma mayaat leneen. Bul seen ci nit lu mu la may. Toogal ba mu mayal la boppam. Nga xam ni kii yaa lew na la, moom moo la ko may ci coobare boppam. Fekk arnaqué woo ko, triandé woo ko. Mais trian moo bari si àdduna bi. Lépp trian la. Lépp noonu naxee nit ki pour dund ci alalam. Dafa bari te dañu sonn. Yërëm naa leen nag, Yàlla rek mi laa koy séddee. Dama bari ay doom yu fa nekk, ñoo xam ni ñoo ma mag sax, mais dañ ma naan yaay. Dañuy nekk ci ay jafe-jafe. Nga gis léeg-léeg koo xam ni dafay dëgër ci côté dafay dëgër, lu mu laal mu dëgër, lu mu laal mu dëgër. Dañ leen di jàppale te ñu leen dimbali ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Ku la sa mbokk woo ne la doxal ma nangam, doxal ko ko. Parce que li tax ma wax lii, dafa am ñoo xam dañuy am seen mbokk bëgg si ñoom dara pour ñu doxal leen ko, duñ leen ko doxal. Looloo waral ma taxaw taxaw bi tey. Képp ku am soxla looy dox nga bëggoo sa mbokk xam ko, woo ma, man ak yow ak Yàlla, sama biir bii du ñam kese ci dugg.
Macha Allah.
Man yow Yàlla, keneen duñu rax.
Macha Allah. Ñu dem ci birum Sonko. Tey ci suba waa DGE bi dañ doon def seen tirage pour candidat yi nga nekk candidat à la candidature yi. Ñu fas yéene vraiment dépouiller, xool ñan ñoo xamante ne seen biir valable na. Sonko tey numéro 4 la génn. Amadou Ba defe naa ne numéro 62 wala su ma juumul, maa ngi koy vérifier. Bassirou Diomaye Faye nekk numéro 73 ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ils sont en tout 93. Mais loolu ban jàngat nga ci am ak Sonko fi mu ñëw ba toll fii, bañ ne Conseil constitutionnel fu mu toll nii ñoo war a wax ndax Sonko war na nekk candidat wala waru koo nekk?
Ñun daal ñu ngi raam rek. Waaw, ñu ngi raam te ñu ngi ñaan Yàlla yegg jóg taxaw. Xam nga raam moom jóg taxaw moo ci tegu. Ñu ngi raam te dañuy ñaan Yàlla jóg taxaw. Gis nga, man lépp loo xam ni sama xel da ciy jiixi jaaxa, du ma ci bëgg a sori. Parce que sama xel dafa, man damaa walatul kenn si àdduna. Ba du ma bëgg a wax ci kenn. Du lul ki nga xam ni dafa ragal Yàlla, di sóor suñu borom, di xalaat suñu borom. Kookoo ma jaral yor sama kurus di ko ñaanal mag, mais keneen intéressé wu ma. Keneen intéressé wu ma, candidat keneen intéressé wu ma. Man daal maa ngi koy ñaanal Sonko ci boppam, Yàlla na ko suñu borom sàmm rek. Loolu laa koy ñaanal, leneen lu ci tegu rek bénéfice la. Yàlla na ko suñu borom sàmm ci barke salaatu.
Amadou Ba moom laa doon xool, moo nekk numéro 68. Ah, mais candidature Sonko moom fu mu toll nii, lan nga ci gis?
Vito, man dama bëggul di wax lu yàqal Sonko, dama bëggul wax loo xam ne ñoom dañuy sàq mi sama lañ dal ci loolu. Nee naa la ñi ngi raam. Raam lan moo ci tegu? Xale bu dee raam lan moo ci tegu? Dama ne xale bu dee raam lan moo ci tegu?
Day jóg dox wala mu daw.
Jeex na tàkk. Waaw, nañu ñaan rek, nañu ñaan rek.
Mais Sonko am na ñeneen ñu fa nekk ñoo xamante ne bu ñu àndut ak nuru na ni ànd nañoo ak ñoom. Mun naa ci lim Bassirou Diomaye Faye.
Ñu ànd ak Sonko.
Mun naa ci lim Habib Sy. Mun naa ci lim Cheikh Tidiane Dièye. Ñooñu nga xamante ne.
Lépp ci Sonko la. Lépp ci Sonko la. Lépp ci biir Sonko la. Ñi nga lim ñooñu, lépp ci biir Sonko la. Waaw, nañu ñaan rek Sonko daal mu jóg taxaw la ñuy ñaan Yàlla. Te Yàlla baax na.
Amadou Ba nag.
Am na lu ma la wax. Ah.
Amadou Ba.
Amadou Ba xamaluma ko dara. Xamaluma ko, Yàlla séeréer ni man du ma seetaan, man du xamaluma ko dara. Maa ngi koy
Mais Amadou Ba moom waxoon na ne am na 4 millions de parrain.
Waaw, xam nga moom, su la neexee nga ne am naa lii, mais yow xam nga, yow mi wax, xam nga li nga am ak loo amul. Xam nga su la neexee nga ne am naa nangam. Mais yow miy wax, li nga am xam nga ko, li nga amul xam nga ko. Waaw.
Mais coow li nekk seen biir ñoom tamit, parce que tey ñu gis Mame Mbaye Niang génn ne àndut ak Amadou Ba. Moom Macky Sall la àndal. Di suba ñu gis.
Kooku nag laa gën a yërëm. Mame Mbaye Niang, moom laa gën a yërëm. Xam nga lu tax ma yërëm ko? Te na góorgóorlu bu baax. Mame Mbaye Niang na góorgóorlu bu baax te mu moytu bu baax a baax. Loolu laa koy dénk. Te li ma leen di wax, bàyyi leen ci xel. Lu ma fas la, dinaa la wax, dinaa am lu ma la wax nag. Na moytu bu baax bu baax a baax daal. Moytu daal undu na lu bari, ëmb na lu bari.
Parce que moom nee na ñu ngi doon wax Mame Mbaye Niang lii, Mame Mbaye Niang day laa, dara dalu ko, moo ngi fii toog.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Xam nga nit mun nga taxaw ne dara dalu ma. Xam nga mun nga taxaw
Te moom ak Sonko war nañoo dale, mooy war nañoo janoo waat le deux bii ñu jë dëgmal.
Waaw, Ma ne mun nga taxaw ne dara dalu ma.
defe naa. Le 4 incha Allah.
Fekk am na looy sooxaale te doo ko wax nit ñi. Xam nga mun nga taxaw ne dara dalu ma. Mais fekk am na looy sooxaale te mënoo ko wax nit ñi, wala am na looy sooxaale te yow sa bopp xamoo li ngay sooxaale lan la. Na moytu, na moytu. Waaw, li ma la wax dara du ko dindi, na moytu bu baax a baax a baax.
Mais coow lu nekk seen biir ñoom Benno Bokk Yaakaar, Tey kii génn, suba kee génn, Mame Mbaye Niang, Aly Ngouille Ndiaye fële, Mame Boye Diao fële, ñeneen ak ñeneen fële.
Coow li du jeex tant que élection yi passé wul. Coow li juboo du am tant que élection yi passé wul. Ñoom ci seen biir noonu ñooñu ku ne jàppal fii, bàyyil fii. Du ñu juboo tant que élection yi passé wul. Man maa la ko wax ba ngay gis seen juboo te di nga ma woo ne ma yaa Adama ndax juboo bi am na. Juboo bi du am, dañuy gën a fantasiroo, dañuy gën a ku ne day jaar sa mbedd. Man maa la wax li dara du ko dindi. Xol yi ànduñu, jëmm yi duñu ànd. Xol yi booloowuñu, jëmm yi duñu booloo. Lii man maa la ko wax, dara du ko dindi.
Mais élection yi ñuy ñëw moom, xam naa ne dinañ ci waxtaan waxtaanati ci incha allahu rabbi, ndax dese nañu un mois te janvier bi defe naa ne dinañ ci tourner peut-être lu bëri bii ñu dëgmal.
Bu soobee Yàlla.
Mais est-ce que surprise mën na ci am?
Surprise. Surprise du am. Surprise du maa la ko wax fii. Surprise du am. Yow gis nga, yow danga may nekk di ma bëgg a dof loo. Yow da ngay xam ba pare di ma.
Ah man xam nga man damaa bëgg ñi may seetaan, man ñiy seetaan man.
Surprise.
Man fi mu toll nii ànduma ak yow, ñiy seetaan laa àndal.
Ah, xam naa ci leen de, du ñu nelaw ñun. Yàlla nag.
Ñan du ñu nelaw?
Mën na dëpp. Ah, ñu du ñu nelaw daal.
Ah, ok.
Waaw, am na ñoo xam du ñu nelaw, am ñoo xam dañuy nelaw ba yandoor ba am ñoo xam du ñu nelaw. Yàlla daal xam naa ne mun na ay mbiram lu ne. Mais li ma xam jot a xamagum moom, surprise du am. Li ma jot a xamagum, doo mës a gis surprise. Nañu dox di dem rek. Gis nga nit soo ko xamul, ee nga koy wax. Xam nga gis nga nit da nga war a bàyyi sa xel ci suñu borom. Ñaata puso la ñu nas bu ñawuñu? Ñaata puso la ñu nas te ñawuñu li ñu doon ñaw? Ñaata puso la? Xam nga bari na.
Bari na.
Ah, ba léegi dara du ñaw. Est-ce que dégg nga ma? Est-ce que dégg nga ma?
Dégg naa la de.
Dégg nga, déggoo ma?
Ñaata puso la ñu nas?
Waaw.
Te waroon te mujj ñoo ñaw li ñu bëggoon a ñaw.
Li ñu waroon.
Am na lu ma dégg te xaw ma ndax foofu ngay waxee.
Kon jeex na. Man maa bëggul dootu, maa bëggul lu des ci 2024. Di soreeti ci mbirum Sonko, du ma ci soreeti.
Ci 2023 bi kay.
2024 bi ñu jëm si. 2020 surtout bi 2023 bi. Maa bëggatul sori ci mbirum Sonko. Damay bëgg rek di cof rek. Mais pour sori ci, xaabaabal ci, bëgguma ko.
Waaw, mais Sonko moom li mu xewal wala peut-être bësu Sonko li mu xewal bëri na. Mën naa ci lim peut-être ay journalistes, ay chroniqueurs, ay mara, ay jaaykat.
Li mu créé.
Ay li mu créé bëri na.
Loolu, romb na.
Mais loolu est-ce que duñu dem ba loolu raaf wala xeewi wala dara?
Dina xeewi kay. Yow foo dëggee rek xam naa fi nga dëggee. Day xeewi. Bës bi dina dem ba xeewi. Bu leneen ñëwee ba falu, bës bi day xeewi. Waaw, mais nag après day continuer.
Waaw, boobaa ñi bëggoon ci ñi doon dundee bësu Sonko bi nag fu ñu jëm ñëw?
Ñu noonu la.
Ñi doon dundee bësu Sonko bi.
Mooy li ma la wax rek, ñoom ñooy xeewi, dootuñu ci lekkati. Gis nga fi ñu toll nii Vito, gis nga Sonko. Sonko li mu boole moo bari si àddina. Sonko li mu boole moo bari. Ñuy muccaat ci moom moo bari.
Muccaatkat yi.
Muccaatkat yi. Ñuy yokku jën yi. Ñoom ñoo bari ci Sonko. Gis nga Sonko li mu créé dafa bari. Xam nga dama la doon wax toujours naa la Sonko di nga daan nga di ma topp di ma lëntu. Mais Sonko li mu créé moo bari. Képp ku la ne bàyyi naa du ma wax waxati Sonko, bés buy duggaat ci waxu Sonko du ko tey.
Dëgg la.
Parce que ceebam du niin.
Dëgg la.
Faaw ñuy bëgg luy neex ñenn pour wut lu naqari ñenn.
Dëgg la.
Ñuy naqari nag demaguñu fenn. Ñi ñuy wut lu leen naqari, ñooñu amaguñu dara, tollooguñu fenn, amaguñu lenn. Mais ñi nga xam ni dañoo ne fu kawe, ñoom dañuy wut lu neex ñooñu. Mooy waral ku jóg saaga Sonko, ku jóg wax lu ko neex te du mujj fenn. Léegi nag man dafa am fu ma bëgg a ñëw, ma fàtte ko balaa ñuy jeexal. Gis nga ñi nga xam ni dañ daan ŋàññi Sonko, ñu leen di wax ay journaliste.
Mais gis naa ci loolu sax laa ñëw, gis nañ ci kenn koo xam te Binta Diallo la tudd, nekkoon TFM. Gis naa ko fa ni Duudu muy def vidéo naan jox leen ma bracelet Pastef, parce que réew mi dañ ko war a xeex ak dañ ko war a tegaat ci yooyu noonu.
Gis nga sa noon. Sa noon lay musa doon si àdduna. May ñaan nag ñi nga xam dañoo bëgg Sonko ak ñi nga xam ne ay patriote lañu, nañuy bàyyi xel ñi bëgg Sonko ak ñi nga xam dañuy ñëw dox seen xel, ak ñi nga xam dañuy ñëw pour nax leen. Ndax doo nekk ci béréb ba ñu dàqee la fa, nga mer sa mer ngembu Ñëw ne damaa bëgg Sonko pour wutaat lu naqari ñooña. Est-ce que dégg nga ma? Na ma di leen ñaan nag, képp koo xam ne am nañu jigéen ñu bari ñoo xam ne dañu jékki-jékki duggaat ci Sonko, naan Sonko nii, Sonko naa, damay jënd bracelet. Moytu leen ñooñu, ñooñu ay poson lañu. Ñooñu noonu di wax noonu Sonko nii, Sonko naa, ay poson lañu. Gëmuñu Sonko. Gëmuñu Sonko parce que ba mu mettee, dañ daan wax Sonko lu mel ni xeme. Nga di ko dégg, sa xol di metti, te mënoo ko fekk ci plateau di ko dóor. Mënoo ko saaga ndey, mënoo ko wax lenn. Nga booleeg sa la la neexee la naqari, di julli, di ñaan si Yàlla. Du ñu dem nag ba nga xam ne dàq nañ leen, am nañoo ak seeni patron problème. Ñu ñëw nag bëgg mber ngembu, def seen benn live. Naa la Sonko laa gëm, jël ay bracelet jar bëgg a takk. Ñun soxlawuñu yu mel noonu. Te dox fii dox fële xamuñu ko. Ndax parce que seen ceeb mi ngi doon niin. Seen ceeb niinatul. Lii moo leen naqari, te nañu moytu ñooñu, ay poson lañu. Ay poson lañu, nañu moytu ñooñu nag. Dañoo nekk Sénégal, dafa nekk koo xam ne dañuy gaaw a fàtte. Nit da lay def tey, bu suba lu ne weng, bu subaa nga fàtte ko. Loolu nañu moytu loolu bu baax a baax.
Mais suba dañuy def investiture waa Pastef yi wala ex Pastef, dañuy investir Ousmane Sonko foofu la ca terrain Akapes. Suba mooy le 30. Da ngay dem wala da ngay xam naa yaay Adama boo fa demee moom coowal yaay Adama
go. Man duma kenn, man ñëpp laa àndal. Man ñëpp laa bëgg te ñëpp laa yéene jàmm. Man duma kenn. Ñëpp laa bëgg, ñëpp laa yéene jàmm. Muy président Macky Sall, muy Sonko, muy Amadou Ba, muy ku mu mën a doon. Ñëpp jàmm laa leen yéene. Man yéenewuma kenn. Xam nga lu may bañ? Suñu réew tàkk. Mais man képp kuy doomu aadama, waxuma jullit ak ku dul jullit, képp kuy doomu aadama rek, man dama laa bëgg, dama la wormaal. Parce que man sama xol bii teylu ma kenn lu bon.
Super.
Teylu ma kenn lu ñaaw. Dama yéene ñëpp jàmm. Damay julli di ñaanal Macky Sall jàmm. Damay julli di ñaanal keneen jàmm. Parce que jàmm mooy lépp, jàmm ci la lépp xaj.
Xam naa
du ma kenn, maa ngi fi, maa ngi daal ci mbirum suñu borom rek.
Xam naa kii ba moom investiture bi suba damay ragal ñu jékki-jékki rek gis yaay Adama fële ca kaw.
Boo demee de, boo moytuwul de.
Mais Mais investiture bi suba, doomu ndeyu Ousmane Sonko du fa nekk.
boo moytuwul de. Kookan la?
Barthélémy Dias. Parce que Barthélémy Dias moo doon wax ne moom ak Ousmane Sonko moo doon doomu ndey, ba Ousmane Sonko gis nañu yem doon wax ci Barth. Gis nañu Barth tamit seede yim doon seede ci Ousmane Sonko. Gis nañu Ousmane Sonko taxaw ne Barthélémy Dias li tax moom mu wóolu ko jox mairie Dakar mooy Barth du mës a jaay mairie bi Macky Sall, moo tax moom moo dina ci xar tànk tubéyam ba Barth doon mairie Dakar. Am na sax ñu doon wax ne Ousmane Sonko dafa waroon a bàyyi Ziguinchor, parce que Ziguinchor leer na leen ne bu ñu fa ngembee Guy Marius Sagna da koy gagner sans problème. Dafa waroon bàyyi Ziguinchor Guy Marius mu ñëw moom mairie Dakar xëccoo fi. Parce que bu fi ñëwee tamit leeroon na leen Ousmane Sonko jamono jooju fi mu tolloon amul fu muy xëccoo Sénégal peut-être te du ko gagner. Mais njàngat ci mbirum Barthélémy Dias.
Gis nga kooku, aw ma dara lu may jàngat ci moom. Am na nag lu ma la wax. Yow am na lu ma la wax. Te loolu di nga ko gis du yàgg dara. Mbirum Barth du ma ci sori. Man am na yoo xam ni su ma ci soree damay bañ déborder. Sama xol dafay laaj. Parce que man maa bëggul kuy wor. Man sama rab bëggul kuy wor. Man damay sàmm kóllëre ak sama diggante seede Yàlla. Damay sàmm sama diggante doomu aadama. Man maa bëggul kuy wor. Gis nga li mu def nii yëpp, dee ko xool mu jëm. Li mu def nii yëpp, dee ko xool mu jëm. Sonko dafa sonn ci pour mu falu. Sonko da cee sonn. Ku ne gis na ko, ku ne teg nga sa bët. Gis nga dafa am lu xel nangu ak lu xel nanguwul. Gis nga Barth, arrêté woon nañ ko fi, n'est-ce pas? Biñ ko arrêté du papa mi ngi woon ci nguur gi. Est-ce que dégg nga papaam onku? Ah, xam nga déggoo ko mu ne un. Déggoo ko mu ne ah. Ba ñu xëy xëy ne Barth génn na. Bi muy génn mu ne oto la jël, borom oto bi guddi la ko jël sax, borom oto bi xàmmeewu ko woon. Ah, du loolu la wax. Du boobu papaam mi ngi si nguur gi. Est-ce que papaam démissionné na? Yow Vito, tey su ma yoree réew mi jàpp sa doom, nan ngay def? Te fekk jàpp bi dëgg la. Yow nan ngay def?
Surtout mu niru dañ ko tooñ.
Waaw kay. Yow nan ngay def?
Ne la bàyyi ko wala ma dem.
Da ngay continuer nekkal ci ki ka jàpp ci fi nga xam ne foofu la ñuy yaakaar ñoom ñoo ko teg loxo. Da ngay continuer di nekk ak ñoom. Mooy li ma la wax nii tey rek, am na nag lu ma la wax. Xippi sa bët di xool, nañ toogaat fii vidéo nga ne ma yaay Adama li ma waxoon.
Mais ñi naan Sonko dañ koo nax. Munul politique ak Sonko munul politique.
Sonko leen dàq politique.
Li ko dal nii yëpp ñàkk mën politique la.
Sonko moo leen dàq politique, dàq politique ku leen dàq politique.
Ah.
Gis nga Sonko.
Bu mënoon
Déglu ma. Sonko laabiram, yërmandeem moo ko indi lii lépp. Mais Sonko kuy wut ku am xel, boo ñëwee ci moom doo wëri keneen. Waaw, soo kuy wut ko am xel, Boo demee si moom doo wëri keneen. Dañuy wax rek, gis nga, nit ñi dañuy wax lu leen neex rek. Xam nga, di waxee sa nafsu bakkan. Da ngay waxee sa nafsu bakkan rek. Mais Yàlla seede ne Sonko kenn dàq ko politique. Gis nga, boo baree yërmaande, lu ñëw dañ koy xëpp sa kaw. Looloo dal Sonko.
Parce que Barth sax da ko doon wax ne Sonko du politicien, ñun ay politiciens lañ.
Waaw, parce que moom da cee yàgg te Sonko yàggu ci. Moom moo ci jiitu Sonko. Moom dafa nàmp deretu politicien, da cee judd. Papaam depuis kañ la woon? Papaam depuis kañ la woon? Depuis Senghor. Ah. Senghor, Abdou Diouf. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade, Macky Sall. Kon xam nga moom dafa deretu politique moo ko mooñ. Bokkut ak Sonko mi nga xam ne ay waajuram bokkuñu woon ci dara ci Sénégal, noonu la mel. Waaw. Gis nga, xol mooy nit. Waaw.
Mais bu dee politique amul yërmande, amul xër, amul yooyu, Sonko ñëw bëgg doxalee yoo xam naa mooy Barth ba, parce que Barth danaan ñun amuñu état d'âme ci politique, affaire yooyu noonu.
Xam nga, gis nga, politique boo ci yàggee, dootoo seet dara. Xaalis moo neex. Soo yàggee ci politique dootoo seet dara. Dootoo rus dara, dootoo jombale dara. Loolu moo leen dal. Wor nit sax du dara ci yow, day mel da nga tànk ndox mi naan. Loolu moo leen dal. Mais ki nga xam ni moom, Yàlla moo ko tax a jóg ak yonent bi ak dimbali doomi aadama yi ak xolam bu rafet, Yàlla moo koy téyel boppam. Mais du doomu aadama. Gis nga, ñi ko war ñi ñëpp, Yàlla daf leen segg pour wan ko Sonko. Ñi ko war ñii ñëpp, Yàlla daf leen segg wan ko. Pourtant Yàlla mënoon na dëxañ loolu, nëbb leen ko, duñ ko xam.
Man moom dégg naa ñu ne kaaw Barth bi moom dafa métti Sonko moom.
Waaw.
Ñu ne boobu moom. Boobu moom am na yu bëri fi jaar.
Am rek, gis nga wor. Gis nga, wor moo nekk loo xam ne Vito kenn rafetlu ko. Wor moo baaxul. Gis nga, nit boo ko woree, yow mi nga xam ni yow da ngaa wor, du la déranger, mais ki nga wor ki bu tëddee day toog di xalaat li nga ko def li ba pare, day xalaat seen jaar-jaar, ni ngeen doon def, ni ngeen doon àndee, ni ngeen doon waxtaanee, ni ngeen doon añandoowee. Yëpp day toog di loolu yëpp day nekk si boppam, da koy travailler.
Mais Barth mi ne moom du dem seeti Ousmane Sonko ci kaso bi parce que foofu du place Ousmane Sonko, moo tax du ko fa seeti.
Xam nga, gis nga Vito. Gis nga, ñii dañuy fontu rek.
Te moom tamit nee na dans 3 mois Ousmane dina génn, dans maximum 3 mois.
Waaw, moo xam. Ñun ñaanuñu Yàlla fii ba 3 mois, dañoo ñaan Yàlla mu génn. Te Yàlla baax na, amaana nag surprise daal dina ñëw. Surprise. Nañu toog tuuti xaar rek. Dañu yor suñu, ñu dañu bàyyiwuñu, ñu ngi yor suñu kurus di ñaan ci Yàlla, di wérd te duñu nelaw. Heure bu ñu gëmmentoo nag nelaw. Heure bu ñu gëmmentoo rek ñu tëdd nelaw.
Te du ngeen teel a gëmmantu.
Déedéet, duñ teel tëdd.
Da ngeen di naan café.
Waaw, di naan café ba ci tàngal ba ci nelaw.
Lekk petit cola.
Jeex na tàkk.
Pour mën a veiller. Ñu ngi leen di fàttali que yéen a ngi 313 digital. Yaay Adama la ñu dalalaat encore. Numéro am yaa ngi noonu affiché. Bu ngeen bëggee vraiment seeni soxla, seeni wàllu jàngoro, seen yitte, leneen ak leneen loo xamante ne ay yëf yu ngeen bëgg a jokkoo ak moom la, numéro am yaa ngi noonu affiché. Woote bi nag, à chaque fois nit ñi dañ naan ma Yaay Adama neexut a jot, neexut a jot, neexut a jot, mais ngeen comprendre ne moom it dafa am ay yitte boppam. Parfois mu nekk ci boppam, waaye lépp daal ku Yàlla dogal ne di nga ko jot, incha Allah di nga jokkoo ak moom. Mais Yaay Adama, am na lenn loo xamante pare nañ ci wàllu actualité, dañuy dem juste ci mbirum mariage caste yi. Muy ñoo xamante ne géwél du sëy ak géer, wala géer du sëy ak lawbe, wala lawbe du sëy ak ñeeño, genre mbir yooyu noonu. Boobu it wax nga ma boobu sax, yooyu yaa na ma da nga cee bëgg a addu. Vraiment, lan nga ciy xalaat?
Vito, gis nga, jullit, du ma ne jullit sax, doomu aadama, da nga war xool sa borom. Di xool comme ni ma koy waxee saa su ne. Bés bu ñu la lalalee seen joor wala ginnaaw, ñëpp wan la ginnaaw. Gis nga, ñun ñëpp ñoo yem si Yàlla. Amul géer, amul tëgg, amul géwél, amul lawbe, amul njaago, amul soose. Ñun ñëpp ñoo yem ci Yàlla. Yàlla daf ñoo sàkk ñun ñëpp ñu nekk doomi aadama. Li tax nag tey ma bëgg ci dugg, te xam naa ni sama émission yu bari dina nekk ci diggante biir kër yi. Biir kër yi dama ci bëgg di taxaw bu baax a baax. Parce que dama koy dund ci ak ay doomi aadama. Gis nga, Yàlla su defee da nga am doom ju góor mu tukki. Fii nag partie bi damaa bëgg ñu dagg ko, ñu séddale ko bu baax, ñu tas ko. Partie bii daf maa ñor te daf maa metti. Dama toog benn bés, benn waay woo ma téléphone. Europe la nekk nag, macha Allah, ku Yàlla wërsëgal la. Mu woo ma téléphone. Bi ma woowee ne ma: "Yaa Adama?" Ma ne ko: "Naam." Ma bëgg nga seetal ma. Ma seetal ko. Bi mu paree ma wax ko Am yu ma ko gis ci seet bi. Ma laaj ko nag lan moo tax lii ak lii ak lii. Mu ne ma: "Yaay Adama, maa ngi liggéey di am sama wërsëg, di defal sama yaay, di defal samay mbokk yépp. Mais dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne benn xeet la. Sama yaay dafa ne du ma ko takk." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma, ma ne ko ci seet gi nag dama ko ne kii ngay génnal, bés boo ko woree, boobu waxaguma histoire bi. Ci seet gi ma ne ko kii ngay génnal, bés boo ko woree, sa liggéey yëpp dina taxaw. Fii nag moom damaa bëgg képp ku am doom mu ne Europe tey bëggantee xale bu jigéen, yow bëggoo xale bu jigéen bi, jéem koo bëgg. Ma ne ko, mu ne ma ne ko, mu ne ma naam. Ma ne ko kii ngay bëgganteel, bés boo ko woree di nga nekk ci ay jafe-jafe, te di nga nekk ci ay jafe-jafe yu metti. Mu ne ma: "Yaay Adama," bi ñuy paree ci seet bi ñu waxtaan maak moom, mu ne ma: "Dama am xale bu jigéen bu may bëgg te maak moom yàgg nañu. Xale bu jigéen xeet bii la, ñeeño la." Dégg nga?
Maa ngi lay dégg.
Ma ne ko, mu ne ma dama ko bëgg a takk te moom rek laa bëgg. Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma wante dafa am luy ñuul ci soow mi. Ma ne ko: "Lu ci ñuul?" Mu ne ma sama yaay buggul ma takk ko ak sama mag bu jigéen. Bugguñu ma takk ko. Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw." Bi ma ko waxee loolu, ma ne ko mu ne ma sama yaay buggul ñu ma takk ko ak sama mag bu jigéen. Ma ne ko: "Buggul?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ah, loolu doy na waar de." Mu ne ma taman bugguma war xale bu jigéen bi. Ma ne ko soo ko waree de nekk ci jafe-jafe. Ma ne ko léegi lan mooy sa solution? Mu ne ma man awma solution, xaw ma lu ma ci, xanaa ma jéem a xool. Ma ne ko lenn de laa lay ñaan, sa yaay bul teqalikook moom, te kii ngay génnal boo ko waree di ko gis. Ma ne ko nag léegi Vito, may ñëw ci yaay yi nga xam ne dañoo ne ay jullit lañu, dañu ne ay doomi aadama lañu, te soo demee ca hôpital bee amul deretu tëgg, amul deretu géwél, amul deretu lawbe, deretu doomu aadama moo fa am. Yow yaa ngi tëdd feebar, ñu sol la deret boo xam ne xamoo fu deret bi jógee. Yow sa doom am ki mu bëgg te nga war ko jàppale ca bëgg ba mu bëgg doomu aadama bi, nga war ko ci téye te jàppale ko te Yàlla tax, nga xañ sa doom loolu, teg ko boobu, nga souffrir ko, teg ko boobu naqar. Bépp yaay bu koy def, man maa ko wax, man yaay Adama Sakho, doo jullit. Bépp yaay boo xam ni sa doom dafa bëgg nit te mu leer na ni kii ndeyam jullit la, baayam jullit la, du ndeyam bonul, ndeyam du kuy njaaloo, du ko bon. Bu doon sax da nga sa doom dafa bëgg dugg ci koo xam ni yow yaayam baaxul, nga xam yaayam ni mu téye woon papaam, ni mu téye, ni mu sëyale woon waajuram, kooku am d'accord naa ci 100%. Mais ci wàllum xeet, bépp yaay bu koy def, ku la gën a yées Yàlla sàkk ko. Te bépp doom bu la ciy jàppale, sa doom bu jigéen bu la ciy jàppale, bu ngeen deewee safara mooy seen place. Parce que lu ci juddu rek yéen a ngi am bàkkaar, lu ci juddu yaa ngi tooñ sa doom, lu ci juddu yaa ngi bàkkaar ak sa doom. Bàyyi leen xale yi ñu sëy ak ñi ñuy bëgg, parce que nit ki nga bëgg rek nga mën a bokkal lal. Koo bëggul doo mën a bokk ak moom lal. Gis nga lii lu ma ñaaw la, lu ma naqari la. Gis nga Abba, dama ko bëgg. Abba Dama koo bëgg.
No stress.
Xam nga tax ma bëgg ko? Dama mës a déglu benn émission, mu daal ne ma, mu daal di wax ci émission bi, daal ni sama jabar di ko tagg. Bi ma ciy dugg dañ ma ne woon tëgg la, bu ma ko takk, bu ma ko takkee damay dellu ginnaaw. Te maa ngi nii di sant Yàlla. Gis nga Yàlla waxul tëgg bi day delloo nit ginnaaw. Waxul lawbe bi day génn delloo nit ginnaaw, waxul lii day dellu. Gis nga, bàyyi leen seen jikko ju bon ji ngeen yor, di teqale seeni doom naan kii xeet bi la bokk, kii xeet bi duñu rax suñu xeet. Yow boo tëddee feebar hôpital, bu ñu lay sol deret, est-ce que di nga taamu deretu tëgg la wala deretu géwél la wala deretu lawbe la?
Doo xool groupe sanguin.
Nañu xool lu ñuy def ak di xool seen traayu bàmmeel, surtout yaay yi. Da ngeen dox seen àddina ba mu teer, bàyyi leen seen doom yi dox seen àddina. Ñi ñu bëgg ñu mayante. Ki ko def doomam nekk Europe, mu war a tëdd boppam du tranquille, xolam du neex ndax mënut a bàyyi yaayam topp ki mu bëgg. Ki mu bëgg tam mënu ko topp bàyyi yaayam. Léegi yow déjà tegoo sa doom souffrir, tegoo ko naqar, tegoo ko coono. Boobu àq nee leen ko moytul xale yi. Xale yi ngeen bàyyi di boole leen ñi ñu bëgg ñu sëy ak ñoom te Yàlla rek tax ngeen doom juñ ci am mu barkeel. Xeet du dara, ku ne ñun ñoo bokk fu ñu jógee, maam Aadama ak Awa ñoo ñu meññ, ñu ñëw si àdduna. Nañu bàyyi taxawaay bi ñuy taxaw di xañ xañ ñi nga xam ne seen doom yi dañuy bëgg ñoom. Li koy gën a indi nag, di nga bañ nit, sa doom bëgg ko takk nga bañ ko. Xale bu jigéen dem dem ba xam da ngeen ko bañoon, buggu leen ko woon takk. Gis nga li waral kër yi jaxasi ko. Vito xajul fii. Mais dinaa ci ñëw bu baax gën ko yaatal. Gis nga di nga sa doom dina bëgg a labat kenn, nga génnee ko ca, mu dem ba xam ne yaay jee ko ca génnee wala mag ji ko ca génnee. Léegi déjà bu sëy bi amee, xale bi day mer ngemb. Gis nga bu ñëwee ci kër gi du toppatoo goro bi de. Day defanteeg gorom.
Parce que day xam ni gorom buggul xeetam. Day defanteeg ay njëkkeem, day xam ni njëkkeem buggul xeetam. Léegi déjà la nga bëggoon ci sa goro boobu doo ko am, parce que déjà yow bañ nga ba pare. Bañ googu nag lay ñëw nag, ñëw fayu si, ñëw joteeg yow. Du la may dara yow yaay ji. Te dafa waroon ñëw tarbiw la. Gis nga man Vito, sama goro dund na ba ni mu génnee àdduna. Maak moom ba tëdd jot.
Macha Allah.
Maak moom ñooy yendu ba ngoon jot. Tëdd moo ñuy teqale. Mu nekkoon sama xarit. Naax na sax bu ma ko rombee def su ma taxee su ma waxee mu xam ni man la. Gis nga, dee leen jàppale seeni goro yu ndaw yi. Goro yu ndaw yi jàppale goro yu mag yi. Kër yi tas nañu. Ñi ko tas ñëpp jigéen ñi la. Jigéen ñi dong ñooy tas kër yi. Sa yaay bu bëggee dara te mu leen sa yaay li mu bëgg jaaduwul, génnee ko ci. Yow mi nga xam ni mën nga ci dara. Mais sa mag bëgg jabar, ngeen ne ko du ko takk. Nga ànd ak sa yaay mu ngoon boole coalition bañ le ko ko. Léegi yéen déjà ki nekk Europe ak coono bi ne Europe, sedd bi ne Europe, ngeen teg ko boobu naqar ba kañ?
Wallaay.
Kooku kañ lay am lu ko neex si àddunaam? Munta bàyyi ay mbokkam topp ja ki mu bëgg. Munta bàyyi ki mu bëgg topp ay mbokkam. Léegi déjà joxo ko àq. Nañu moytu àq boobu, nañu moytu àq.
Mais Aram, de la même façon tamit am na ñi nga xamante ne dañuy sëy ci biir kër, tas kër gi.
Kooku boo déggoo ma ne la damay yaatal. Du tey boo bëggee tam ñu gën a yaatal.
Yaatalal ci boobu rek.
Gis nga goro yu ndaw yi. Dañuy dugg ci kër, fekk kër ga ñëpp suudewu. Mag rakk topp ci. Rakk rakkaat topp ci. Ñu ñëw rëbëje kër ga. Jaxase leen ba nga gis nga yaay bu ne dangaa bëgg sa doom nekk ba ñoom ñëpp nekk benn. Ba keroog ngay génn àddina. Yaay bu ne loolu lay ñaan. Mais da ngay gis koo xam day takk jabar, nga jël sa goro def ko moroom, jël say njëkkee xeeb leen, dugg ci kër gi rëbëje ñëpp, jaxase ñëpp, yaay ji doom ji du tudd yaay ji, rakk ji du tudd mag ji, kër gi yëpp nga rëbëje leen. Loolu du jeex du xaaj. Gis nga Vito, li ñu war a wax moo bari te dama bëgg bés benn bés ñu jël temps ñu gën ko yaatal ci côté boobu. Nañuy xool doom yu góor itam, nañuy xool ñi ñuy takk. Sooy demee di ñaani, na nga xool ki ngay ñaani kuy yaayam.
Wallaay.
Yaayam nan la sëyee woon. Yaayam lan moo doon taxawaayam. Ak yaayam nan la meloon ci biir kër gi.
Yaayam parfois nga nopp ko de.
Waaw, di nga ko nopp, mais soo ko nobee te mu leer na ni kii yaay ji jagul, na la leer ni li yaay ji sëyalee baayam noonu la lay sëyalee.
Wallaay.
Waaw, des fois nga nopp ko, des fois yéen ngeen dugg ci pax moo xam da ngeen di bëgg a génnaat du ngeen génnaat.
Wallaay, dëgg la.
Dee leen xool bu baax.
Parfois tam ñoom ñu tongal la nga bëgg a bàyyi mënta ne.
Waaw, dee leen xool ñi ngeen di dugg rek Vito. Dee leen xool.
Duudu xam na ci dara.
Waaw, dee leen xool ñi ngeen di dugg bu baax. Bu ngeen ko xoolee rek incha allah yàlla mun na leen jàppale.
Incha allah.
Mais doy na waar.
Vous êtes sur 313 digital. Xam naa ci caaf li caaf bee neex moom laa neex di yéey noonu.
Moo tax du doog lay tooñ rek, mu lay filmeel caaf bi, du mu lay filmeel caaf pour boo demee.
Mais yaay Aram bii ne bi may daanalee mooy benn nettali boo xam ne man nag moo ko nettali. Vraiment ma bëgg nga yeggee ko Sénégalais yi. Mooy sa diggante ak sa maam. Loolu man nag ma ko wax. Xam naa sax du waxu télé. Te man maa lay forcer nga wax ko gaañi. Mais loolu it bëgg naa nga yeggee ko Sénégalais yi, Sénégalais yi xam sax as tuut, parce que dañ lay gis nii nga toog rek di wax ñu naan yaay Adama, yaay Adama, te dooy wax ci sa bopp lu bëri. Man sax garab yi ngay jaay ak wala yi ngay nangam, man maa lay forcer naa la dee ci wax nga ne ma amut solo. Mais loolu bëgg naa vraiment nga yeggee ko Sénégalais yi.
Waaw Vito, xam nga man dafa am fu ma jaar fu bari. Bi ma nekkee xale boobu maa ngi am 10 at. Wala lu ko teg tuuti rek. Su ma masaan tëdd guddi yàlla wan ma dara, damay ñëw ci sama maam. Su ma ñëwee ne maam damaa gént rek, daf ma naan bul yeggale, bul yeggale. Mu famañu ma daal kii sama gémmiñ. Léegi déjà damay rus. Gis nga li may feeñu, kooku mbiru suñu borom la. Li tax may gis di wax wala lu war a am suñu borom wan ma ko, ma war ko génnee war ko wax. Kooku mbiru suñu borom la. Du man. Yàlla la. Ndax lu bari day am loo xam ni ma teg ci sama bët. Ma tëdd guddi teg ci sama bët, su ma yeewoo loolu day am. Gis nga bi may jaay Nouakchott, bi may jaay ndékki, dama musa tëdd guddi. Mu am benn jigéen nag dafa ñëwoon si côté fi may jaayee, mu def ma noonu. Dafa ñëw def ma noonu. Parce que déjà ni ma mel ak ay client mu naqari ko. Dañuy jënd si man, duñ jënd si moom. Parce que man déjà yàgg naa fa. Am naa fa 23 ans wala 22 ans am naa fa. Yàgg naa sama place. Moom nag xam naa ni mu gisee ni ma am bayre nit ñi ñëw si man. Moom tam mu bëgg a def comme man, yaakaar ni li ma dal moom da koy dal. Bi mu ñëwee nag def ma noon, te man def ma ko noon, du ma nuyu ni la may rombee, su may xool xoolu bizarre la may xool. Yàlla def ma tëdd guddi. Bi ma tëddee guddi, ndaw si ma doon jaayandool Mu yónni doomam ci biir nelaw yi, mu yónni doomam ne naa ko jaay ñaari sandwich si 200. Ndaw si yónni doomam si biir nelaw yi may nelaw. Mu ne naa ko jaay ñaari sandwich yu 200. Bi ma yeewoo suba teel, bi ma lalee sama place ba pare teg diwlin pour préparer lakk sama beñe yi may jaay, doom ji moo ñëw ne ma naa ko jaay ñaari sandwich yu 200. Ma jaay ko ñaari sandwich yu 200. Ma ne ko: "Yéen, lan moo tax ngeen di jënd ci man sandwich?" Mu ne ma dañu demoon ngénte, te lépp nag dañ ma ko woon ci guddi gi. Dañu demoon ngénte, ñu guddee, fii lañ doon toggee sandwich, moo tax sama yaay ne naa jënd ci yow sandwich, ñaari sandwich. Ma jaay ko ñaari sandwich yi 1000 francs. Doom ji nag day wax ak man, mais man yaay ji du wax ak man. Doom ji ñëw, ma jaay ko ñaari sandwich, mu dem. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xajul sax ci émission bi. Man daal xam naa ni man lépp lu ma suñu borom wan dinaa la ko wax. Te lépp lu ma suñu borom wan, bés bu ñu waree tourner vidéo, dinaa la ni lii ak lii moo war a am, wala lii ak lii moo war a am, wala defal sarax nangam ak nangam. Vito, ñi ma génneloo sarax ñëpp, ñi bëgg a tukki ñëpp tukki nañu. Billaahi wallaahi watallaahi, Yàlla rek laa koy seedeel. Ñi génn, ñi ma génneloo sarax te ñu doon xëccu dara mu dëgër, ñëpp Yàlla may na leen ko. Genn wàll gi ñëpp Yàlla may na leen ko. Bu fekkee sarax ba na ma la ko waxee, defee nga ko na ma la ko waxee. Gis nga, man nekkuma ci télé bi di wut buzz wala may wut journaliste boo xam ni danga may taal. Man wutuma ko ma taal. Li may suñu borom wan, loolu laay wax, te du ma ci yokk, du ma ci wàññi, ndax damay xalaat sama traayu bàmmeel. Ndax vidéo, man dama ragal sama borom. Lu ne man, paa bu ma jéggi damay sóor Yàlla. Paa bu ma jéggi rek damay sóor Yàlla, ndax tëdd nga yeewu, Yàlla la neex. Soo yeewoo yaa ngi xalaat ndax di nga yendu. Man lépp suñu borom, ci suñu borom laa ko teg, teguma ko ci mbindeef. Bugguma journaliste bu ma taal, bugguma ku ma jay. Li am rek laa lay wax. Ku ma seetal, bu soobee Yàlla di nga indi sa jabar, di nga indi sa doom. Ku ma seetal laa, di nga indi sa tante, di nga indi sa yaay, di nga indi sa jabar, di nga indi sa doom. Lii moom xam naa ko, te ku weddi laaj waa Europe. Waaw, te ñëpp jàmm laa si.
Waaye sandwich bi, histoire sandwich bi dagg nga ko de.
Noonu foofu la yem, ma jaay ko sa du ma lépp lu mu nasoon ci man du am. Lépp lu mu nasoon ci man, xaalis bi du xaalisu kese, te jël naa ko, encaissé naa ko, parce que suñu borom moo ma ko wan. Man gis nga Vito, boo nasee pour def ma lu bon sax, Yàlla daf ma koy wan ci guddi gi. Boo nasee pour def ma lu bon, Yàlla daf koy wan te du antu. Vito, dafa am, dama tëdd guddi, mu am benn jour boobu maa ngi restaurant. Ma jaay añ ba wàcc, ma teel a nelaw nag, ma sonn, ma teel a nelaw, ndax fu ma taayam fi may doon jaayee añ rek laa doon jaay. Du ma jaay reer, place su milieu añ la. Ay garage ak yooyu joo fa nekkoon. Ba may ñëw foofu nag di ubbi restaurant, am na benn jigéen bu ma fa fekk. Jigéen boobu ma fa fekk, bi ma ñëwee nag, Yàlla dafa def man su ma yoree dara rek, macha Allah, ni damay am bayre. Danga naan man dama am sax sëriñ, te fekk du loolu. Léegi bi ma ubbee restaurant ci wetu ndaw si, clients yi nag bari ci man, macha Allah. Ma tëdd benn guddi rek, ma jékki-jékki, bi ma tëddee, dama teel a tëdd nag, ma tëdd ci ka lal ba mu yéeg, jékki-jékki rek ma tëb ci lal bi, daw ba ci buntu néeg bi rek, ubbi ko, daw ba ci buntu kër gi taxaw. Affaire bi nag jaaxal ma, ma ne waa man lan moo ma dal? Man dama tëdd ba mu yàgg, jékki-jékki tëbee ci nelaw, ñëw ubbi buntu kër gi, taxaw buntu néeg bi, taxaw si buntu kër gi. Bi ma taxawee si buntu kër gi, ma xool mbedd mi, bitig bi mu ngi ubbeeku. Affaire bi jaaxal ma, ma daal di dem sama benn dëkkaale, ma expliqué ko, mu ne ma bu subaa dinaa la yóbbu sama benn paa bu nekk cinquième. Ma xëy dem si paa bi. Bi ma ñëwee, paa bi ne ma danga fiy bàyyi temps, ma lis sa xaaral la. Ma bàyyi ko fa. Bi ma demee nduggi marché, ñibbisi sama kër, dem togg añ. Le lendemain ma dem si paa bi. Bi ma demee si paa bi toog, Yàlla rek laa koy seedeel, billaahi, Yàlla bu ñu tourné waat vidéo. Paa bi, damaa ñëw toog, paa bi, ma dugg, paa bi di ma reetaan. Mu ne ma: "Yow?" Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Yow ku am bopp nga." Mu ne ma: "Xam nga lan moo tax nga daw?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Dañ la doon liggéey." Mu ne ma: "Nit soo koy liggéey, foog nga téye rawaanam. Tant que téye woo rawaanam, li nga bëgg si moom doo ko am." Mu ne dañ la doon liggéey, di la di dàqe sa rawaan pour jàpp ko, pour mun la tënk liggéey la. Far yow nga tëb ci nelaw, moo waral nga daw noonu taxaw ci buntu kër gi. Mu ne ma, paa bi ci boppam de, ku dee ak sa bàmmeel. Paa bi ne ma: "Yow, kenn du la liggéey ba jàpp la." Mu ne ma: Dangaa am loo àndal. Kenn du la liggéey jàpp la, te lépp sa lépp lu lay daal suñu borom lay jóge." Gis nga, bi ma ñibbisi waatee, dama toog 3 mois, benn jigéen ñëw si man ne ma dama fekk diw ci sëriñ muy wax ba tudd sa tur. Gis nga, kooku doon ma def loolu, dundaatul lu mat 6 mois. Ki moomoon restaurant bi, te mu doon ma def liggéey boobu, dundul lu mat 6 weer. Billaahi wallaahi watallaahi, man du ma def nit lu bon. Man sama xol bii, Vito, du ma def nit lu bon, du ma dem ñaan Yàlla, du ma wut nit lu bon. Mais lépp lu ma nit def, Yàlla dina ma ko wan bu ma tëddee. Lépp lu ma nit def, te lépp lu ma bëgg xam ci nit, dinaa ko xam ci nit. Gis nga li saxaar bi, dañ ma topp ba sonn. Bi ma nee arrêté naa li saxaar fi sa vidéo bu njëkk ba. Boobu ba léegi dañ ma topp pour ma li saxaar. Ku ma wax ma ne la li saxaaru ma, ku ma wax ma ne la li saxaaru ma. Boobu ba léegi laalu ma li saxaar, li saxaaru ma kenn kenn. Ku ma wax ma ne la li saxaaru ma. Parce que gis nga, Yàlla mooy maye. Man suñu borom moo ma ko may.
Man dama nekk xale, am na yoo xam ne mënuma ko wax ci télé bi. Bi ma nekkee xale, loo xam ne dama ko gis ak dama lu ma jànkonteel, du lu may wax ci télé bi. Mais man damay sant Yàlla bu baax, lépp lu ma la wax fas ko denc ko. Te lépp lu ma gis ci nit day am. Moo tax bugguma di gaaw, te damay bu dee lu bon sax damay ñaan ci Yàlla loolu Yàlla bu mu am. Am na yu may gis ci Sonko yoo xam lu bon la, mais damay julli ci ñaan ci Yàlla loolu bu mu am, bu waree ñëw, te jour boobu bu waree ñëw du am. Damay am yoo xam ne dama koy gis ci Sonko, danger yoo xam ne te jour boobu bu ñëwee du am. Parce que man tooguma vidéo, du ma nelaw, du ma nelaw, damay fanaane yor sama kurus di wér di jaamu Yàlla ba bët set ma tëdd. Su ma gëmmentoo ma tëdd. Gis nga keroog ba Mawlaana Baay di feeñ, dafa am benn jigéen boo xam ni dama dëkkaale woon ak moom. Sori na ma nag, benn mère boo xam ni dafa xaw a ñàng. Mère bi dafa day jaay njaayi gerte, ay siddéem ak yooyu. Bi ma Mawlaana Baay feeñoo, mère bi su ñëwee rek daf mën a waxtaan ak man, ma jënd. Bugguma sax njaayam, mais damay jënd. Saa bu ñëwee rek, te heure bi muy ñëw si man, heure boobu heure timis lay doon. Ma wax ko sama jëkkër, ma ne ko mère bi de ki daal wóoluma ko daal, ma bàyyi noonu. Léegi benn timis, comme damay toog nii des fois mooy am luy wax ak man. Benn timis, dernier jour koor, dernier jour koor, nga xam ni man li ma suñu borom may dama koy sante. Dernier jour koor 2018, ma toog ay booru timis, mu am lu ma topp naan ma pay boo nga wax sa jëkkër mu baal la àq ak say doom. Booy tëdd ñu lay rendi. Ñu di ma ko wax nii sama nopp. Ma wax ko sama jëkkër, sama jëkkër ne ma seytaane noonu lañ lay def, dañ lay tiital noonu di la wax. Ma ne ko man guddi tey du ma tëdd, damay fanaane zikru ba bët set, damay fanaane tudd suma borom, di ko kañ, di màggal sama borom. Tey guddi tey du ma nelaw. Lu yéeme laa lay nettali. Ma yor sama kurus di tudd Yàlla, di kañ sama borom, di ko zikru, di kañ sama borom, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla rek ba nelaw ci kurus gi. Bi ma nelawee si kurus gi, maam Baay feeñu ma jublu penku, toog ci montagne bu suuf su xonk coy. Maa ngi nelaw yor sama kurus. Bi may zikru, damay zikru ba nelaw ci kurus gi ma yor. Te kurus googu dinaa la wax fi mu jógee. Kurus gi damaa yeewu rek fekk ko sama taabal bi may jaayee sandwich. Xaw ma lu indi kurus gi foofu. May zikru ba nelaw ci kaw kurus gi. Ma gis Mawlaana Baay nekk ci kaw penku, toog jàkkaarloog penku bi, toog ci suuf su weex tal set wecc, jàkkaarloog penku bi. May daw, ñu may dàq, may daw di daw di daw ba sukk ci wetam, teg sama bopp ci tànkam. Bi mu tegee sama bopp ci tànkam, mi ngi am ñu muy dàq, di dàq ñooñu. Bi mu leen dàqee ci laa yeewu. Ñi ne woon dañ may rendi, bi mu leen dàqee ci laa yeewu. Man bi ma yeewoo, ma ne sama borom kër, man damaa gént Mawlaana Baay, te man musuma dem Kawlax, musul nekk sama sëriñ, dama koo gént. Li tax ma féetewu sama bopp ci moom, ma ne man musuma dem Kawlax, mais Mawlaana Baay daf ma feeñu. Bi ma feeñoo, bi ma yeewoo ko sama borom kër, gis nga bi ñu jour korité gi, ma defar sama ngalax, defar yépp, toog. Benn maire bi ma lay wax daan ma jaay yooyu, bi mu ñëwee mi ngi ma fekk maa ngi raxas lu ma 12 ganaar. Xam nga maire bi lu ma wax? Ndax rendiwu leen? Mi ngi ma gis maa ngi suqi ganaar yi laa wax, ganaar yi maa ngi ko teg di suqi. Maire bi tim ma ne ma ndax rendiwu leen xar, rendiwu leen?
Xool wala.
Sama jëkkër ne ma ah, xanaa kii moom moo la bëggoon rendi. Ma ne ko du moom, gis na ma maa ngi suqi ginaar, mu di ma laaj ndax rendiwu leen. Moo tax ku la ne seytaane amul, daf ko jàppul, comme Kormak ni mu koy waxee. Ku la ne seytaane jàppul, moom la, moom la wala seytaane daf ko musul jàpp. Ku la ne seytaane amul, moom la wala seytaane daf ko musul jàpp. Mère boobu ci la ma bàyyee ba fii ma toog di waxanteeg yow.
Gisatoo ko.
Man lépp lépp luy ñëw si ma ne suñu borom daf ma koy woon bu guddee. Moo tax damay sant Yàlla bu baax a baax, di julli si yonent bi. Am na nag yu bari lu ma suñu borom wan ci ñoo xam ne ci nguur gi nii. Ci nguur gi ñu bari, mais du ma tudd turu kenn. Loo xam daf ma ko wan ci ñoom. Mais Mame Mbaye Niang moom na moytu bu baax a baax.
Loolu dinañ ko def spécial. Incha Allah.
Na moytu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi nga tàggatoo ak nit ñi, ak tamit wax peut-être benn message booy jàllale rek ci wàllum liggéey bi ngay def.
Waaw, liggéey bi ni ma la ko waxee rek. Garab gi moom mi ngi fii. Seet gi mi ngi fii. Garab gi moom képp ku ko bëgg, bu soobee Yàlla, boo ma woowee dañu déggoo, te loo am di ma soo ko tegee sama loxo dinaa la jox garab gi. Boo ko defee moom, bu soobee Yàlla, lépp lu nit jéem ci yow da lay xool rek bàyyi la. Képp ku ñëw wut ci yow pour sàkkal la pexe wala mu dog sa yoon, bu soobee Yàlla yow di nga bokk ci ñi koy robi, ñu koy suuli, wala nga lekk ñamub da jëm. Lii dara du ko dindi. Garab googu lu simple la. Lu set gis nga sump dafa garabu sump dafa yéeme.
Sumpu.
Garabu sump dafa nekk benn kéemaan boo xam ni lu bari dañ ko ciy def. Gis nga garabu sump, sump soo ko dee lekk moom kenn sax, di ko lekk moom kenn, pour nit liggéeyal sax jàpp la dafa jafe. Nga dëkkal ko sa yaram di ko lekk, Tout le temps nga di ko lekk pour nit liggéey la sax dafa jafe. Ci gàttal. Maa ngi tàggu ñëpp, maa ngi ñaanal waa 313.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Amiin.
Te nit ñi nañu abonné, nañuy partagé bu baax a baax a baax. Maa ngi ñaanal Bijou, di ñaanal papaam, di ñaanal ñëpp. Waa kay, jërëjëf.
Nuyul sa benn soppe bu ne États-Unis, Jéeri Ngoone.
Jéeri Ngoone, maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu Jéeri Ngoone bu baax a baax. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax.
soppe Ousmane Sonko.
Yàlla ko Yàlla taxawu, jàppale ko.
Ayca, kon maa ngi siyaare ñëpp man it, te di leen jox dig daje incha Allah ak yaay Adama ci bés yu gàtt rek bu soobee sunu borom, ndax xam naa ne weer bii ñuy dugg dinañu dem ci wàllum waajtaayu élection ak coupe d'Afrique bi tamit ñu ngi ciy dugg bu soobee sunu borom. Nee nga nii de coupe d'Afrique moom, coupe d'Afrique boobu, waaw, loolu yëpp dinañ ci ñëwaat incha Allahu. Xam naa ma laaj la ci wala ma bàyyi mu sedd.
Déedéet, nit ñi dañ leen tooñ, dañ leen liggéey, kenn liggéeyu leen. Cat rek a leen jàpp dara, dañ leen di ñaanal rek.
Waaw.
Te ñu bàyyi leen, ñu ñaanal leen. Nañu bàyyi wax ji, ñu leen ñaanal.
Ñu ñaanal leen moo ëpp solo.
Waaw, nañ leen ñaanal. Sadio Mané mi ñuy tuumaal dañ ko liggéey, kenn liggéeyu ko. Nañu bàyyi doomu jàmbur ci ku jóg ñu ne dañ la liggéey pour lekk si yow wala dudd si yow wala Waaw, kenn liggéeyu ko, kenn liggéeyu ko, kenn liggéeyu ko.
Sadio bu baax mii sax nu ko liggéey di jàppee. Sadio bu bëri xaalis mi.
Gis nga cat Gis nga Vito, gis nga liggéey. Liggéey dafa bon. Gis nga liggéey su liggéey su la jàppalee.
13 milliards da lay am par
Liggéey su la jàppalee daf lay delloo ginnaaw.
Ndeysaan.
Looy wut doo ko am. Looy yóotu day dëgër. Liggéey su la jàppalee, sa yaram gàllankoor la, tëral la. Looy wut doo ko am, sa lépp day dëgër. Gis nga cat noonu la mel. Gis nga cat su la jàppee day mel dañ laa liggéey te kenn liggéeyu la. Kenn liggéeyu Sadio Mané. Ñi koy wax waxuñu dëgg. Kenn liggéeyu ko, kenn liggéeyu ko. Cat moo ko topp. Cat bi moo bari ci moom ba mu waral li koy tolof tolof yi ko dal di ko dal. Nañu bàyyi doomu jàmbur te ñu ñaanal ko Yàlla. Nañu bàyyi wax ju ñaaw.
Ay ca kon Kon nekk leen ci jàmm. Ñi ñu doon topp ñu nit ci at bi tey ci ñu ngi jëm ci at mu bees. Ñi topp rafetlu jotaay bi yëpp, Vito Gaye ak yaay Adama, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax at mi doon atum naataange ak atum teraanga, Atub xéwal ak atub saafara.
Amiin yaa rabbi.
Duudu, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax.
Maa ngi nuyu bu baax moom tamit.
Te di la bàyyi te Te di la jox dig daje incha Allah ci yeneen i daje.
Sama doom ji, ma ne ko maa ngi koy nuyu bu baax.
Jërë ngeen jëf. Numéro yaay Adama yaa ngi noonu affiché, bu ngeen ko soxlawee ngeen woo ko ci. Ayca, à la prochaine.
Jërë ngeen jëf.